Xibaar yi la ca gën a fës bokk rek ci accident bi nga xamante ni tàmbali nañu ko kon xayma lu toll rek ci 248 ci doomu aadama ñoo ca jëlee ay gaañu gaañu yu metti. Am na kenn ku ñàkk bakkanam. Ñi ngi wax nag ni bilan bi door nag fi mu ne nii mi ngi rek jaxase xel yi, ba tax na ña ngay sàkku rek ci chauffeur si nag ñu gën a ànd akub xel rek ci dawal bi. Beneen ponk ci biir xibaar yi, ni ma ko waxee woon nag, ëllëg la ñu fas yéene rek kon amal màggal gi fii ci dëkk bu sell bi. Fu mu ne nii nag, ni ngeen ko gisee noonee ci nataal yi, askan wi tàmbali na noo takku xaat mbaa sax ñu ne takku nañu ba noppi. Dinañ ànd ak Serigne Saliou Seck ci kanam tuuti rek mu dëgtal ñu la xew ca boori juma bu Touba. Dinañ wax it ci nappkat yi nga xamante ne nii dañu leen a teg loxo ca Guinée Bissau, muy ay doomi Sénégal, seen lim toll ci 70. Ñooñu nag nee nañ dañoo demoon ca boor yooyu di napp ci napp goo xamante ni teguñu ko ci yoon. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru dikk bëccëg bi. Ni ñu ko junjee woon, muy accident yi nga xamante ne nag fi mu ne nii ma ngay tàmbali rek di jaaxal nag ñi yëngu ci wàllu kaaraange gi, ndax lu gàtt gàtt kon lu toll ci 200 rek kon booy xool ak 48 ci doomu aadama nag ñoo jëlee ay gaañu gaañu yu metti ci li nga xamante ne rek kon moom mooy accident yi. Loolee nag tax na daal ba ñi nga xamante ne nii ñooy waa police nationale nag di yëglu rek ci maanaam dawalkat yi, rawatina ak sapeur pompier yi tamit naka noonu ñu gën a ànd ak dal ci tali bi, ndax fi mu ne nii kat benn bakkan rot na te bëgguñu nag leneen am rek ci màggal gi. Li ñu bëgg rek mooy dem ñibb jàmm te kenn bañ a faatu. Niñ ko waxee woon, ëllëg la ñu fas yéene amal màggal gu mag gi Touba. Nag ni ngeen ko seetloo fi mu ne nii, askan wi nag takku nanu lool, moo waral ñu doxantu ba boori juma bu Touba, ndax xam ngeen ni ren jii tamit dafa yemowaat ak mbas ñu mel ni kon gën nañoo soññee ci sàmmonteeg geste barrière yi. Serigne Saliou Seck la ñuy fekk ji ca boori juma bu Touba. Serigne Saliou Seck, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Gannaaw bu ma la nuyoo, nga daat may wax rek fi mu ne nii lu am ca boori juma jooju ak askan wi, wax naa ko tàmbali nañu ñëw ci dëkk bu sell bi.
Jaajëf soxna Fatou Kiné Deme, maa ngi lay fay di nuyu téléspectateur yu Télévision Futurs Médias yëpp. Ni nga ko waxee noonu la, kon ñoo ngi fii nii ci jumaa ju mag bu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul, rawatina kon ci barab bi nga xam si mooy ku tedd ki. Fu nekk kon nit bàyyeekoo fa, moo xam biir réew mi la ba ci biti réew, ñëw kon ngir fekkee si wooteb Serigne Touba bi nga xam si moo di 18 safar, te ñu koy màggal kon ëllëg di yemoo ko 18 safar. Tey nag fii nii ci jumaa ji daanaka day méngoog rek mu mel ni bis bi naam ne àggagun ci, ndax nag daanaka nit ñi ñëw nañ ñu bëri. Nag li ñu daal di def moo di ne kon bëgg a teel a dugg ziyaar, waaye tamit kon organisation bu mucc ayib la ñu daal di nemmeeku fii nii. Soxna Fatou Kiné, gis nga ko kon muy kon rangée bu mucc ayib boo xam si defal nañ ko soxna yi. Bu fekkee tamit ñi la di góor ñi, amal nañ leen kon beneen rang wala sax ñaari rang yoo xam si yu mucc ayib la, te ñu def ko lépp rek ngir kon mën a amal màggal gu mucc ayib comme ni ko Serigne Mountakha Bassirou Mbacké digle, nekk kon xalif général des Mourides. Waaye tamit ñi la di taalibe ñi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. Xam naa rek kon dañuy dugg ci biir, soxna Fatou Kiné, daal di kon taataan yenn ci taalibe yi nga xam si kon ñëw nañ ngir amal ziyaar yi, laaj leen kon màggal gi ak nin koy dunde te ñu koy amal kon ëllëg fii nii ci Touba Mbacké.
Du xanaa neex rek, waaw, te xam ne Sëñ Tuubaa amu morom, Sëñ Tuubaa moo fi nekk. Yàlla daf ñu boole Sëñ Tuubaa, waaw, ñu bëgg Sëñ Tuubaa suñu xol te Yàlla tax moo waral bis bi.
Maa ngi tudd Fallou Diaw, dëkk Njaañ. Waaw, di sant bu baax, di am mbégte lool si ñëw si màggalu Serigne Touba gi nga xam ne yàgg nañ ko ñëw di ko fekkee, di gis njariñ saa su ne. Nag ñuy sant waa TFM gépp, di leen ñaanal jàmm, di gis seen taxawaay si màggalu Touba gi, di wax li mooy yoonu Serigne Touba rek, amul tànk gannaaw, tànk kanam rek. Te incha Allah mbégte li fu ay ñaan Yàlla ak suñu borom ful. Di siyaare ñëpp, di nuyu waa Njaañ nag nga xam ne ñëpp ñëw nañ.
Man Ousseynou laa tudd, Dakar laa jóge, voilà, ñëw fii pour ziare, di jaajëfal mbokku taalibe yëpp yu fi def teew malgré corona baa ngi fi, am nañ Pastef ñëw di leen jaajëfal bu baax a wax, di jox di wax ni kontaante rek. Balaa ba may waajal am naa mbégte, ba ma yeggee Touba am naa mbégte, maa ngi Touba tam di gën a dund mbégte bi, di wax di jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba.
Kontaante rek ak mbégte gu rëy ak sant Sëñ Touba rek, di ñaan màggal gi yal nañ suñ jokkute, yal nañ si jëlee wér ak fan, lépp luñ fi ñëwee rek na ko suñ borom saafara.
Serigne Saliou Seck, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu bàyyi la rek nga wéyal kon liggéey bi am na solo lool ci jamono ji ñu toll. Dañuy nag génn ci dëkk bu sell bi wutali rek Tiwaawan. Tiwaawan googe nag amul xàjj ak seen, muy murit yaak tijaan ya, ñëpp ñoo mànkoo doon benn ngir màggal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, rawatina ak mbootaay googe nga xamante ne nag kon mooy mbootaay gi ñu duppee soppey Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Am na nag ay masque ak loo xamante ni askan wi mën nañ koo jëfandikoo ci wàllu dund, ñu di leen ko dimbalee. Wax naa ko lépp rek ci bisu Cheikhul Khadim. Cheikh Anta Diop Seylatira.
Ñi ngi ko doore ci kër soxna si di soxna Faati Mbàkke ci quartier Cheikh Awa Balla Mbàkke nekk fii ci Tiwaawan. Ñii bootu ci soppay Al Amin di ay tijaan nekk fii ci Carrefour di teeru nag murid yi fas yéene dem fële ca Touba di leen jox ay masque. Ren jii de di tax ñu taamu ko dafa yemook mbas mi am ci réew mi.
Liñ ci gisee mooy ñoo ngi xamle àdduna bépp ni leen jullit yépp war nañoo def seen bopp benn, yéen te jàmm, te yii bu baree tasaaroo ci réew mi, jàmm dana am ci réew mi.
Cheikh Ahmadou Bamba amul lu dul bisam bi, kon fa tabaarakallaahu keneen ku ko jàppale woon dana rafet, waaye waa kër Cheikh Seydil Hadji Malick di jàppale Cheikh Ahmadou Bamba ci bésam bii ba nga xam ne amul lu dul moom, loolu dafa gën a rafet.
Pape Momar Gueye moom moo jiite kuréel gi di soppey Al Amin, moom sax mi ngi leeral na lii li tax ñu def ko ci ndigal la te jàppalante ci diggante tarixa yi. Ay at a ngi ni taalibe tijaan yi daanaka at mu ne ñu def ko.
Ñun dey dafa am loo xam ne dañ koo donne ci Sëriñ Abdou laata mu fee jóge tamit mu ñaanoon ñu ne ñu lii na ngeen ko wéyal. Moo tax bii mooy juróom-benneeli yoon ñu def taxawaay yu ni mel pour wan sunu mbokk murid yi que ni li nga xam ne moom mag ñi bëgg naaloon ko rëddoon ko, ñun ca loolu la ñuy dox, mooy lépp loo xam ni dina fexe jullit yi bokk yoon, jullit yi bokk ndey bokk baay.
Ay masque, ay gel booy dugg Tiwaawan ba ni nga koy génnee dinañ ko jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo fas yéene màggal ji Tuuba.
Gannaaw Tiwaawan, Mbacke Bari. Mbacke Bari nag ma nga ca commune bu Thiamène, ca département bu Linguère la. Mbacke Bari xam ngeen ni taarix la ci fàttali Cheikh Ahmadou Bamba foofee nag la bawoo woon ngir wuy ji convocation bu gouverneur bu diwaanu Ndar ci atub 1895 la woon. Mbacke Bari boobee nag tey boo fa delloo di nga xam ne rek ne gëdd gën a ko waroon jox nag des na, ba tax na nag doomu xalif général des Mourides ba fa nekk nag di sàkku daal ci kilifa yi ak képp koo xamante ne nii war nga caa dugal sa loxo nga gës dëkk boobu te xam ne lu ñu war a jox cër la. Mamadou Moustapha Ndiaye.
Serigne Touba mi ngi jógee Touba mars 1895. Wax nañ ne bi nga xamee ne waroon na ca atum bay sasin muy 1312 rek, bi mu waree rek la war fasam di tari alxuraan ba yegg ci fii maqaadin sidqin inda malikin muqtadir, muy fii ñu nekk di Mbàkke Bari. Wax nañ ne bi mu sancee Touba, Touba dafa commencé woon xumb ba lenn ci ay nit di fa ñëw di jaxasoo ñi nga xam ne dañuy jàng, dañuy tarbiyoo, te loolu taxul mu neex sëñ bi. Loolu moo waral nag mu jóge Touba ñëw sañ ci dëkk bii di Mbàkke Bari. Kon barab bi ñu nekk daal mooy barab bi nga xam ne fi la gisee, fi la sëriñ bi gisee woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran, mu wax ko ne ko imsilaata sadara, demal ci géej gi tabu ragal benn lor. Li Sëñ Musaa Ka wax ci wolofali màggal yi moom la jiital. Ma wax la nag màggal ga yeyoo miraaso ba dese woo dara ne koy faraaso, mooy bis bi nga xam ne Sëñ Tuubaa bi nga xam ne dem na ci géej gi ba ñëw 18 ci weeru safara. Saa yu masaan ñëw, comme ni ko Yàlla tege woon ay nattu, saa yu masaan ñëw Yàlla da ko daan teg ay nattu diirub lu nekk ci biir géej gi ak diirub bi ñibbisee ba nekk njaareem ci at yu mujj yi. Bi muy waajal 18 ci weeru safar ngir di waajal nattu yi, la ko sunu borom tabaaraka wa taala dikkal jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bis bi ñu la doon teg nattu yi day ci la fay gi tàmbali. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bis bi ma jóge woon Mbàkke Bari dem ci géej gi, lu ma am ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa ko am. Kon màggalu Tuubaa mooy ndeyu màggal yi, te ndeyu màggal yi mi mooy bis bi nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa jóge woon ci dëkk bi di Mbàkke Bari dem ci géej gi. Kon képp koo xam ne yaa ngi gëstu ci mbirum sëñ bi, war ngaa mën a gën a jëmmal Mbàkke Bari ci li fi war a am ci saahir, ndax li fi war a am ci baatin moom Sëñ Tuubaa noppi na ci. Kon ñi ndax loolu lu mat a bàyyi xel la, muy ni ñu war a jëmmale Mbàkke Bari ci patrimoine yoonu murid la bokk, waaye ci patrimoine l'islam la bokk, waaye ci patrimoine nit ku ñuul, ndax Sëñ Tuubaa maanaam dafa taxaw taxawaayu nit ku ñuul ngir yëkkati ko jëmale ko ci kanam. Kon daal dëkk bi bu mat a bàyyi xel la ci wàll yëpp.
Mu nekkoon kàddu yi Serigne Fallou Mbacké di doomu xalif bu Mbacké Bari.
Mamadou Moustapha Ndiaye moo taataanoon ay kàddoom. Ñu wax nag ci mbas mi ak santaan yi nga xamante ne boobu ba tey ña ngi koy def ak soññe yi, rawatina soññe yi tukkee ci xalifa général des mourides, tamuy nag ñu sàmmonteeg geste barrière yi, su ko defee nag mbas mi bañ a law ci diwaanu Touba. Naka noonu it mi ngi gën a soññe ci wàllu woowee. Loolu sax tax na ba professeur Daouda Ndiaye moom it ci ndigalu rek kon xalif bi mu nekk fii nag di def liggéey bu am solo ci wàllu woowee, ndax fi mu ne nii sax tey mi ngi fi woon tamit ngir rek mën a rek daal di équipé. Bu ñu ko déggee nag muy infirmerie bi nga xamante ne moom nekk ci grande mosquée bu Touba di jumaa ju mag ji, mi ngi woon fii nag doon fi indi ay jumtukaay yu am solo ci wàllug wér-gu-yaram. Moom professeur Daouda Ndiaye dinañ ci dellusiwaat. Ñu wax ci mbootaay gi ñu tubbe duppee Ahlu Café, ñoom it ñu ngi def liggéey bu am solo ci màggaluk Touba gi. Bu weesoo nag kon la ñuy def rek te muy jëfee ndigal, am na ci ndimbal loo xamante ne ñi ngi koy jagleel askan wi, lu ci toll ni 50 ci matelas, ay blouse yoo xamante ne joxe nañ ko, ñu jagleel ko nag ñi nga xamante ne ay waay laago la ñu. Omar Fall Samb moom mooy secrétaire général bu ONG boobee, ñu teewlu ko ci micro Talla Samb.
Soxna si yéenam jëpp mooy jaamu Yàlla ci doomu aadama yi, comme ni ko maamam Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba daan defee. Moo waral mu samp ay daayiraam. Daayira yi passé na plus de 160 cellules, maanaam bu may wax cellule dama ko wax plus de 160 daara, noonu laa ko mën a xayma. Ci biir daara yooyu nag soxna ci ay jumtuwaayam matuwaay mu xam ne àdduna buy dox da ngay dox ànd ak moom. Ba tax na mu gisee beneen façon, ndax liggéey Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ba muy liggéey pour jaamu Yàlla yi moo tax ñu mu tukki woon ñëw. Soxna ci inspiré wu foofu nag ba ni kon lan moo tax kon bu may liggéey Sëñ Tuubaa du ma jaamu Yàlla ci doomu aadama yi. Ci jaamu Yàlla googu nag mu ngi sas benn structure ci cellule yooyu ma leen doon wax, muy 160 cellules yi. Dafa am benn cellule bu nga xam ne ONG la ci, muy organisation non gouvernementale. ONG boobu nag li ko tax a jóg mooy dimbali nit ñi ci bépp anam, ndax kat boo nee Ahlu Café ñu bëri dañuy foog ni ay yëngoom ci café rek lay am, te Ahlu Café ay yëngoom dépassé na foofu. Dimension yoo jël ci wàllum berne, ci wàllum dimbali doomu aadama ci bépp anam, soxna si day yëngu ci loolu. Café gi nag mooy base bi, ndax kat ak jagleeg boppam la ci am, comme ni ko Sëñ Muntaxa di waxee, ndax nag lu looy yëngu rek mun ngaa da ngay am jagle ci benn domaine. Moo tax mu jël café, mu ne ko da ngay changer tur bi, mu ne du ma changer tur bi, ndax lépp lu ma am ci café laa ko amee.
Président bu conseil d'administration bu groupe Futurs Médias di Youssou Ndour nag, xalif général des Mourides nag dalal na ko, mu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Moom kilifa gi rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xamante ni groupe bi mi ngi koy def ci màggalug Touba bi. PCA bi moom it ci gannaaw bi mu wëlbatiku di rafetlu itamit liggéey muy beneen liggéey bi nga xamante ni moom it groupe bi mi ngi ko fi def, mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Gannaaw tamit seeti boobu dem na waxtaan ak sëñ Bass Abdou Khadre, nemmeeku na ko soxna Bali Muntaxa naka noonu. Visite boobu dañu ci ànd ak Pape Fara ñi ngi misando ci caméra bi.
Image bi rëy lool diggante xalif général di Mouride ak président conseil d'administration bu groupe Futurs Médias di Youssou Ndour, ki teewal Serigne Touba ci kaw suuf, daal di jël tempsam ñaanal ko bu baax a baax.
Ni nga ko ñaanale woon daaw mu teewaat ren, teewaat na ren. Télévision bi, rajo bi, journal bi, site internet bi, ni ñu liggéey woon daaw ci màggal gi nga ñaanal nu ci, tàmbalewaat nañu am yéene liggéey bu ko raw.
Mu ne sa doom Birane ñëwoon na fi barki démb siyaare si ànd ak équipe bépp, mu ne loolu doyoon na sëkk, waaye kon mi ngi lay ñaanal ci jëf jooju.
Youssou Ndour ak délégation bu mag bi mu àndal, kii di Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké tamit dalal ko, rafetlu bu baax a baax liggéeyu groupe Futurs Médias.
Mel na ni ñun ñi nga ko defal di la ñaanal tamit li nga bëgg liggéeyal sa maam yaa ko xam, Yàlla la ko Serigne Touba defal. Youssou nag ku jar a ñaanal la sëñ bi, ndax mbas mi bi mu duggee ba léegi kenn ku ne xam ne metti na, 2 at a ngi nii yoo xam ne génnul réew mi, mais képp kuy liggéey ci moom yaa ngi fayeeku la nga daan fayeeku. Vraiment muy nekk nit koo xam ne nit ku jàmbaare la tamit ci yoon wi. Bu màggal gi ñëwee day jël li mu am lépp jébbal ko Serigne Touba, te xaarul bu tey mu koy def. Waaw, mu moom. Bu loolu lépp jàllee tamit cofeel gi am ci yow ak taalibe gi sax suur da koy wane. Waaw, bu amoon lu ëpp lim am tamit dana ko jox Serigne Touba, ndax nee na lu mu am Serigne Touba moo ko may.
Beneen moment bu am solo ci nganam gi, maanaam dajeem sëriñam di sëriñ Maam Mor Mbacke Mourtada, ñu dem fa mu ñaanal ko. Waaye laata loolu délégation bi kii soxna Baale Muntaxa dalal na ko, defal ko ngan gu mucc ayib.
Fii Papa Ablaye Mbaye toog, fii la toog ànd ak waa groupe Futurs Médias yëpp, te loolu nag Doyoon na sëkk, ndax bi mu teewee teewal na la, groupe Futurs Médias teew na. Waaye nag xam na ni sa digganteeg moom ak ni nga fonkee sëñ Muntaxa ak taalibe sëñ Tuubaa gi nga doon, moo tax màggal gi yow doo ko wute mukk. Lu mën a xew nga ñëw ak mbooleem ñi nga am ñëw nag ci bisub sëñ Tuubaa bi.
Youssou Ndour ànd ak nag xaritam yi nga xam ne ñoom ñoo gën a sës ci moom, mu daal di nag yendoog ñoom ci dëkk bu sell bi, wër fi yëpp ngir nag indi wàllam ci màggal gi nga xam ne Cheikhul Khadim moo ko woo ñu màggal ko bés ba muy dem ca géej ga di bésu ndam li.
Ni ma ko waxee woon sànq nag, gannaaw ba mu nemmeekoo rek kon kilifa yi, moom ba tey président bu conseil d'administration bu groupe Futurs Médias Youssou Ndour nemmeeku na tamit installation yu groupe Futurs Médias fii ci Touba, muy rafetlu liggéey bu baax a baax, liggéey bi nga xamante ni ci bopp bi Ndiaga Ndour nag la ñu ci jiital. Ñu teewlu ko ba tey ci micro Pafara Ñing.
Je remercie Serigne Touba, Serigne Mountakha qui est aujourd'hui Serigne Touba, comme on le dit en wolof, yàlla na fi yàgg te wér. Je remercie les autorités religieuses de Touba et j'ai voulu, à la fin de ma visite, de ma journée, passer vous dire bonjour, pour vous encourager, pour vous dire combien nous tenons au rayonnement de GFM. GFM, ce n'est pas une mince affaire, c'est une grande responsabilité que nous partageons, que nous portons, qui est au-delà même du Sénégal. Et quand on est devant, on cherche toujours les événements les plus importants. Et le Magal en est peut-être l'un des événements, ou même c'est l'un des événements les plus importants du Sénégal, de notre religion et de notre tariqa mouridisme. Et je voulais saluer ici le travail fait par l'ensemble des équipes de GFM, que ce soit la radio, le journal, le site internet, mais encore surtout la télévision. Parce que la télévision a un rôle et rayonne. Et depuis chez moi, j'ai vu tout le travail abattu à la tête de tout ça, le directeur général, M. Ndiaga Ndour, et avec toute l'équipe, toutes les directions autour de la télévision et toutes les directions autour de GFM. Nous savons ce que nous avons. Nous sommes assez responsables. Nous savons exactement la responsabilité qui est portée autour de GFM. Donc, comme je le dis en wolof, GFM du caaxaan. GFM du caaxaan te demul bay nekk yëfi caaxaan.
Mangook, yaakaar naa la mu wax rek leer na. Ci tënk nag, dafa dellu rek kon jaajëfal liggéey bi nga xamante ni groupe Futurs Médias mi ngi koy def fii ci dëkk bu sell bi du gulee nag, ndax at mu ne rek groupe bi dafay amal liggéey bu am solo, jiital nag équipe bu takku. Wax naa ko sànq ca bopp ba, ñu gis Ndiaga Ndour ñuy def liggéey bu am solo, télévision Futurs Médias ak mbooleem support yu groupe Futurs Médias. Ëllëg la ñu fas yéene màggal Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Bëccëgu suba gi nag dafay yemook beneen bëccëg ñu koy fàttaliku, muy nag ñi faatu woon ci bateau le Joola 21 ci weeru septembre ba nëgëni nag ñooñee ca lorlu woon ñu ngay wëy di jooy seenub ñooñ. Bokk na ci Ndey Dramé, ndax borom këram nag ñu gën ko xam rek ci Idrissa Diallo, nekkoon maire bu Dalifort te bàyyi ko dëddoo fii bu yàggul dara. Moom nag moo jiite woon mbootaay gi njaboote ñi ñàkk seen bakkan ak ñu lorule ci bateau le Joola. Moom nag ëllëg dana ko màggal, waaye màggal la goo xamante ni ci aw tiis lay doon. Ci fàttali moom sax ñàkkoon na ca ñetti doom, waaye bi yoon borom këram du ca bokk. Leeral yeeg Alassane Ba.
Defaraat miiru l'école Wakam 6 bi nga xamante ni mu ngi waaj a daanu te ñu fas yéene ko reculer ngir amal parking pour centre de santé Annette Mbaye d'Erneville moo waral coow li. Dañu jàpp ni yoon wiñ ko bëgg a jaarale moo posé problème.
Problème bi si am mooy dafay sës salle de classe bi et donc dafay gën a tàng, ngelaw du jaar nu mu war a jaaree. Benn ñaareel bi, beneen problème bi mu am mooy que salle yi dafay gën a lëndëm, ça veut dire que dañuy obligé taal courant constamment.
Mangook, du ñàkk rek ñu dellusiwaat si mbaa ngeen am ko sax ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ni ñu ko waxee woon ci ponk yi, muy juróomi gaal, 68 ci nappkat yu ñu teg loxo fële nag ca Guinée Bissau la ñooñee fekk baax rek ca Joal Fadiouth. Ñoom nag nee ñu dañoo newoon ci dëkk boobu rek di napp ci anam yoo xamante ni dëppoowul ak yoon. Tey nag yeneen i nappkat yu fekk baax ca Joal ñooy sàkku rek ci kilifa yi ñu dox ci tànk ba ñu bàyyi leen. Baye Cissé bokk rek ci kuréel gi nga xamante ni moom moo ëmb nappkat yu Joal, ñu teewlu ay kàddu.
Lu ëpp 60 pêcheuru sénégalais la ñu daal di teg loxo ci Guinée Bissau. Ñoom nag liñ leen di joxoñ baaramu tuuma mooy napp ak monofilament.
Yow ñëw nga fekk ay gaal ñuy napp, gaal yëpp am nañu licence bu normal. Licence bi dañu waxoon ne fin septembre si la 3 mois yi di jeex, ndax seen accord ak Sénégal jeex na, mais 3 mois yi jeexagul. Ñu ñëw fekk fa gaal ya dagg seen ay mbaal, ñenn ñu ñu wax leen tekki leen mbaal yi, bàyyi géej yóbbu gaal yi. Ñoom ne noonu mbaalu caas, mais mbaalu caas ñoom daaw dañu waxoon ni ku ñu jàppati si mbaalu caas négociation mën na am. Suñu dee amende nag ñu amende la 500 000.
Bu ñu sukkandikoo ci nappkat yooyu, ñi nga xam ne jot nañ leen teg loxo jamono ji ay jafe-jafe yu tar lañ nekk di jànkonteel.
Bi ñu leen jàppee léegi war a def 5 fan. Si 5 fan yooyu yëpp nag da leen sànni rek si naaj bi ak taw bi, faale wu ñu leen. Ku ñëw seen buntu sax wax ñu dàq la. Lan la? Ñun duñu ay mbaam, ñun liggéeykat lañu, ñun laaj ñu état dara. Te ñoom ñoo ñu may licence, gaal gu ne amee nga licence bu valable.
Ñi di yëngu ci wàllum napp gi di ñaax nguur gi daal di dugal loxoom ci mbir moomu, ndax nappkat sénégalais yi sonn lañu lool ci réewum Bissau.
Président Macky Sall la ñuy waxal, waxuñu ministre de, ndax Macky Sall mooy papa yi sénégalais yëpp. Ku am njaboot nag da nga leen di nemmeeku. Lu tax américains yi tey bu ñu jàppoon benn américain fii Amérique jóg, Sénégal jóg ba ñu fexeel ko yoon mu ñibbi. Da nga fi mu ne 100 sénégalais nga fa, ndax juróomi gaal, gaal bu ne am na 20 personnes. Sénégal du si wax. Dañu bëgg nag moom Macky Sall suñu président mu xam ne ay nit la amee, njabootam gii sàgg na ne leen su côté bu ne.
Mbokk ak waajuru nappkat yi nga xam ne teg nañ leen loxo, ñoom it jamono ji ci jaaxle lañu dëkk.
Mangook ñu daal di àddu rek ci imam ak ñi nga xamante ne nag dañuy waaraate, ñoom nag ak sëriñu daara yi fi mu nekk nii nag ñoo daal di booloo rek doon benn say nag ngir dooleel. Nee nañ taxawu Thiès la ñu bëgg, maanaam daara yi bi nga xamante ne nii nag moom moo daal di samp ab mouvement bi ñu duppee dooleel taxawu Thiès. Ñoom nag ñoo daal di taxaw temb rek ngir fexe ba maanaam ci wàllu politique la nag, nee nañ ndax majorité bi fi mu ne nii dañoo taxaw rek ci jàppale candidature ba muy candidature bu mairie bu Thiès. Moo waral nag kon coalition boobu di mbootaay ga nag daal di janoo ak taskatu xabaar yi Thiès googee dañu fay fekk ji Cheikh Anta Diop ak Seyla Tira.
Ñi ngi lay ñaan loo ñaan Idrissa mu may la ko. Kon ñi ngi lay ñaan ñun waa Thiès tabaarakallah pour ñu joxal ñu mairie ville bi Maodo Malick Mbaye, yàlla na ko yàlla def. Ndax Maodo Malick Thiès gii mu dëkk kenn jéppiwu ko, mi ngi ci dëj yi, mi ngi ci ngénte yi, mi ngi ci ñu feebar ñi, muy jël di yóbbu Tunisie ak Maroc di faje. Loolu nag bu ko nit dee def, war nañ ko ñaanal yàlla. Su ñëwee weekend kër yépp yi mu mën a dugg dina fa dugg waxtaan ak ñoom. Dëj yi nga xam ni day fekk mu tukki, bu ñëwee Maodo ma ngay dem di lijjanti. Loolu nag buñ ko amee ñun taalibe yi dañ koy téye, ndax Maodo am na yëg-yëg. Te wax naa ne nit su ngeen bëggee ànd te yëgu la bàyyi ko, te Maodo am na yëg-yëg ci biir Thiès. Jaamu yàlla sax boo koy def te yëgoo ni yàlla mi ngi lay gis, c'est bon nga bàyyi ko. Yàlla yëg la bëgg, moo tax ñu bàyyi suñu lépp ñun ñëw taxaw fii ñaanal ko yàlla. Lii ma wax ni Idrissa Seck ñi ngi la koy wax, loo ñaan Macky mu may la ko. Macky ñi ngi lay ñaan loo ñaan Idrissa mu may la ko. Kon ñi ngi lay ñaan ñun waa Thiès tabaarakallah pour ñu joxal ñu mairie ville bi Maodo Malick Mbaye, yàlla na ko yàlla mottali ci barke yonent yàlla Muhammad.
Ma ngoog imam yooyu nag Maodo Malick Mbaye la ñu ne mu bëgg mu doon maire bu Thiès, que ñu doon déglu léegi nag imam Abdoulaye Diop la doon wax rek ci turu ñamu àndaloon, mu nekkoon ci micro Cheikh Anta Diop. Mbokk yi, lii moo nekkoon xibaar yi gën a fës fii ci Touba Mbacké, dëkk bu sell bi. Ñu leen di jaajëf bu baax a baax. Rédaction bi nag dig na leen daje ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam.